Waaw.
Te dama bëgg, am na benn émission boo xam ne dañ ko defoon maag Jamaïcain, yaa ngi fàttaliku Ibrahima Faye Beuz.
Waaw.
Arène nationale, te loolu tey dafa war a dekkiwaat. Te dañoo war a jël affaire teg ko ci table ji. Dugg ci combat yëpp.
Li ñuy njëkk a teg ci table bi balaa ñuy dugg ci combat yooyu. Beuz, problème mu Ada Fass, yaakaar naa ne heure bii daaw lañ ko libéré woon. Gannaaw buñ ko jàppee, su ma jum, Mbuur lañ ko téewoon. Tëjoon ko 2 ans, un an ferme. Ñu toogaat un an après, yoon tegaat ko loxo. Bien avant ñu koy téye, dégg nga ci problème yi ci am soirée yi, gars yi naan Ada Fass du toog ba Yàlla tegaat ko beneen nattu. Man gis-gis nga ci am ak tey boo amoon loo koy conseillé waat, lan lay doon?
Waa Lamine, jërëjëf. Question la boo xamante ne bu naqaree aborder la, ndax dafa am ñaari fànn yi nga koy xoolee. Léeg-léeg dañuy dégg ñu ne sa njaboot doo ko bëgg di ko xas wala di ko wax ci pénc mi daal. Ndax tey am na amaana boo ci communiquer ci pénc mi, ku bokk ci njaboot bi dina ci jot, ku bokkul ci njaboot bi dina ci jot. Mais léeg-léeg nit waxee ak xol. Mais Ada Fass, bon, vraiment kaa la boo xamante ne xaw na ñu perturber ñun ñëpp, xaw nañu perturber ñun ñëpp. Te Ada Fass neexul ba neexul, mais ñun dañ ko soxla. Ñun on a besoin de Ada Fass. Am ñoo xamante ne ñoo soxla làmb, mais am ñoo xamante ne làmb leen soxla.
Dëgg la.
Ada Fass làmb ko soxla.
Ci lu wér.
Ñun ñu nekk ci wàllum digital xam nañu impact bu Ada Fass am ci làmb.
Dëgg la, Balla Gaye rek laa ko xoolee ba mu ci.
Mais maanaam Ada Fass tey li muy représenté ci Sénégal, yaakaar naa ni moom sax dese naa koo comprendre. Et gis nga, erreur jommul kenn. Ñun ñëpp dañuy juum. Léeg-léeg suñu borom moo ñuy suturaal, mais erreur jommul kenn. Mais nag dëkk ci erreur nag moo xaw a compliqué nag. Mais Ada Fass, te xam naa ni du ma ne ana ay kilifaam nag, xam naa ay kilifaam ku ci mel ni Moman rek, buñ ko tuddee rek xam ni kilifa la ci Ada Fass.
Mbaye Babacar.
Waaw, grand Mbaye Babacar itam, toujours président écurie Fass Benno. Nga xam dañuy sonn même ba ca Moustapha Gueye kilifa la ci Ada Fass, ndax yow Lamine toog nga ma toog, Moustapha Gueye jël ay kàddu dénk ko Ada Fass. Mais man j'estime que gis nga nit bu bokkee sa njaboot, dafa jot nag à un moment donné ñu def une réflexion. Quelle est la réflexion? Mooy jot na tey kilifa làmb, kilifa écurie Fass, kilifa écurie Fass Benno traiter le cas de Ada Fass. Parce que gis nga am na fenn fi ñuy toll.
Yomb ndax dina yomb?
Non, am na fenn fi ñuy toll, maanaam xale bi dañ koy protéger, dañ koy couver. Ada Fass n'est pas le plus terrible de l'arène. Am na ci làmb histoire boo laajtee ñoo xamante ne am nañ fi jaar-jaar gën nañu terrible Ada Fass.
Mais ba Ada, est-ce que mën nañ ko tënk ni ko doo génn?
Non, xam nga loolu lu koy waral mooy ay kilifa ñooy jóg taxaw, àndandoo, liggéeyandoo, xàcceendoo, dóorandoo. Ada Fass am na ñu mu rus, am na ñu muy bàyyi xel, mais problème mooy kilifa yi bëriwul. Mais tey Ada Fass bu nekkoon écurie Fass, est-ce que situation bi nu mu demee ni dina demee noonu?
Yaakaaruma ko.
Tey écurie Fass Benno, man loolu laa leen di xaw a reprocher, mooy quand on a abordé le sujet de Ada Fass à Fass, ñoom seen bopp dañ nekk ci benn logique de bras de fer.
Dañuy mer.
Te est-ce que ñoom vraiment ni ñu war a mën a gérer Ada Fass, est-ce que tey réussir nañ ko? Donc man quelque part pour man tey gis nga xale boo ko yaree mu fugué, nga yarewaat ko mu fugué, mooy daw génn kër gi, génnaat kër gi, génn ci kër gi, da nga koy jël yóbbu daara. Parce que à un moment donné attanatoo gestion wu xale boobu noonu. Le cas de Ada Fass dem na ba toll di ku mel ni benn structure bu sérieuse bu mel ni tey fédération internationale da ci waroon dugal loxoom. Kon su ma waxee loolu moom mooy tey CNG sax war na dugal loxoom, war na xoolaat ay texam ci cas bu mel ni Ada Fass. Am na football yu bëri, championnat yu bëri ci àddina bi, tey joueur bi bu defee ay acte ci biti, club bi da koy sanctionné wala fédération bi da koy sanctionné. Kon jot nañ tey le cas de Ada Fass, CNG xool ko, écurie Fass Benno xool ko, les dignitaires de l'écurie Fass ci seen bopp, maanaam ñu dëkk ci gox boobu noonu xool ko. Ndax wax bi Alaaji Fadam yëkkati di wax ci Ada Fass, wax boobu réglé tul problème bi. Wax bi Beuz di yëkkati di wax ci Ada Fass réglé tul problème bi, ndax problème mooy chaque jour yaa ngi koy wax, chaque jour mu ngi koy gën di ko def. Te limite sax à un moment donné day foog ni sax da nga ko bañ. Ndax bu fekkee yow da nga jékki-jékki ñëw jël benn kàddu wax ko, Mu jàpp ni non, kii daf may xeex, daf ma bañ.
Non, non, non.
Te demewul noonu. Amaana da nga koo bëgg di ko yëkkati kàddu. Jot na itam ay supporters am bu nekkee bëgg nañ ko ñu jël ay responsabilités am ci moom.
Ah, parce que
Ada Fass ki ko war a gën a mën a régler supporter am yi la. Supporteru Ada Fass yi ñooy première force Ada Fass, mais ñooy premier ennemi Ada Fass. Ndax Ada ay xale lay àndal di def lu muy def, mais xale yooyu buñ ko tegoon tey luñ ko war a teg, Ada génn buntu këram ñu ne ko ci biir wala ñu reyanteeg yow, loolu day régler problème bi.
Si.
Bu ñu gisee Ada fu ñu ko war te gis, ñu encadré ko ne ko da ngay ñibbi wala ñu reyanteeg yow, loolu day régler problème bi. Mais bu fekkee say supporters ñoo lay dugal ci ay tuuxi duuna, say àndandoo ñoo lay dugal ci ay tuuxi duuna, il y a problème. Ñoom bugguñu ko, ñu ngi koy sànq. Dem nañ ba sax yenn image yu ñu koy gis sax du ànd ak ful, benn nit lay àndal. Keroog bu ñuy tasee ak Balla Gaye 2, benn nit la àndal, ñaari nit ci oto def wee xam nga accéléré. Bu muy koy gis coow yi ñu mujjee gis mook Pokola rek a ànd ci moto. Mais nag am na lu ñuy woowee mafia, mafia mu ngi fépp. Fu ko nag ay nitam gisatee nañ ko récupérer, dem na ko ñibbi par force. Bu ñu ko bëggee dimbali, c'est la prise de conscience collective de ses supporters. À un moment donné loolu la, mais man bugguma sax sori ci jugement de valeur bi sur la personne, ndax damay bañ ku bokk ci làmb dégg ñu di keex-keex.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Fadam, dégg nga coow li. Li ko jiitu woon aussi dégg nga ko. Xeex yi ci boîte yi. Ba Yàlla dogal tey yoon tegaat ko loxo.
Xam nga Lamine, problème mu Ada Fass ci benn point rek la. Li Ada Fass war a mujjee ci carrière am da ko bëgg a njëkkee. Mooy fo ak noos ci ndaw.
Lay wax nga dëgg.
Ci fin carrière lañ ko war a def.
Père Birahim nee na kaana ci ndigg lay njëkkee.
Waaw, ndax loolu mooy Ada Fass dafa am loo xam ne da koy yóotu te loolu dafa jotagul ci moom. Mooy succès am na ñu bari daf leen di sànq. Te dama jàpp ne man première fois mooy Ada Fass attanu succès. Ada Fass dafa am lu mu xeeb lu mu doon, te li gën a jafe ci jeune la ko Yàlla may mooy nekk ndaw à bas âge, suñu borom yóbbu la niveau bi mag ñi nekk. Lamine, dama lay citer rek ay champion yu fi nekkoon. Te bu ñu amoon li Ada Fass am duñ fi jóg. Ana Garga Mbossé?
Wallaahi.
Bu amoon lu Ada Fass am du fi jóg. Ana Super Étoile?
Waaw.
Bu amoon lu Ada Fass am du fi jóg.
Maas Tubaabu Joor.
Ana Koña? Bu amoon lu Ada Fass am du fi jóg.
Boy Bawal.
Ana Dumbul? Bu amoon lu Ada Fass am du fi jóg. Ana Boy Bawol bi lu bës wax du fi jóg.
Ramdan bi mu dem 10 victoire la tegale.
Mam Balla.
Ana Nees?
Mam Balla no recul.
Fëgala.
Ana Fëgala? Ana Mambala no recul? Day am ndaanaan yoo xam ne nii ci làmb la ñu yaakaar.
Caat Boy Bambara.
Caat Boy Bambara.
Pape Mor Lo.
Pape Mor Lo.
Ñoom ñëpp ay ndaanaan lañ.
Déggoo li ma la wax, xam nga lu ñu amoon problème, dañoo dégg daal ci coow mais dégguwuñ daal ci koom-koom. Ada Fass ñett yi gën a jafe ci mbër moo ko topp. Mooy première révélation boo xam ne am na ñu ñuy tudd naan ay VIP lañ ci làmb, Ada Fass moo leen gën a seer.
Dëgg la.
Mooy Ada Fass dafa am lu ko Yàlla may te moom xamu ko. Moo tax ma ne am na ay mbër yu fi nekkoon, nekkoon rêve pour nekk mbër, nekkoon rêve ngir am dara ci Ada, dàq bëri Ada Fass, dàq ko gën a mën làmb, te tey jii wan nañ làmb ginnaaw ngir lii Ada Fass am lañu doon uyootu te amuñ ko. Mais Lamine, dafa am lu gën a gàtt. Ndakaaru gi Ada Fass dëkk, kan moo dàq bëri Diène Kaïré?
Wallaahi.
Li Diène Ada Fass am bu ko Diène Kaïré amoon nu muy def?
Wallaahi.
Li Lac Rose, kan moo ko dàq bëri ci làmb? Lii Ada Fass am bu ko amoon nan lay def? Gris 2 daan naan daanaan yëpp, daan série yëpp. Ada Fass ko gën a seer ñaari yoon.
Bébé Diène.
Bébé Diène, Serigne Ndiaye Coriace mii Ada Fass mën na ko fay ci kasem ñaari yoon. Dañu ne Ada Fass nañ ko wax dëgg. Man li ma jàpp ne mooy def Ada Fass ay supporters am sax première dañ ko war a wan ginnaaw.
Dañ ko war a sanction.
Dañ ko war a sanctionné ne ko ñun buñ lay topp yow yoroo lu ñu jaaxal, meloo lu ñu jaaxal, mais làmb ak bëgg la ak drapeau Fass bi nga yor moo tax ñu topp sa ginnaaw. Ada Fass buy génn 50% bi li koy topp 50% bi topp Gris Bordeaux, kooku nan la war a mel? Mais Ada Fass xamul mooy kan. Gis nga Lamine, am na ndaw day tollu guddi yoo xam ne nii fa muy gën a neexee ci yow ci ngay profité mën a defar sa àdduna. Fa ndaw àdduna di gën a neexee ci yow fa ngay takk sa biir, takk sa lépp ngir mën a Fa ngay mën a takk defar sa àdduna.
gën a mën a fowe.
Mais l'essentiel Ada Fass amul conseiller. Te damay gis tamit mu ngi ciy ànd ak kenn ba tey jii ku mel ni Pokola Balde.
Danaa ci ñëw, ci moom laa doon ñëw sax.
Waaw, Pokola Balde, Lamine. Lamine, Pokola Balde dafa am référence yoo xam ne nii moom ku ne war naa caaxaan ba mu des moom. Pokola Balde ci këru mbër la juddoo. Nga juddoo ci këru mbër am fa ay nawle.
Babacar Balde, lii Pokola am, Babacar Balde mu ngi ne ngéej ngir jot ci. Da nga ko dégg ci benn détail?
Mukk ci àdduna.
Lamine, Jacob Balde, kan moo ko gën a nekk référence ci làmb? Pokola ko gën a seer. Te xoolal, xoolal Jacob ni mu mel ci làmb ak ni ko Pikine bëggee. Jacob bu amoon lii Pokola am, ni muy def? Xoolal Ama Baldé fi mu fekk kër gi. Kër gi ci baraag la ko fekk, rêvé bëree ba am xaalisam. Bu doon yeneen moroom day dem jëndi kër ci àll ba, waaye jën du ma def dara, balaa ma def dara damay jël kër gi daa ji ko defaraat ko ba mu baax, bu ku ne gis ci sa bopp. Man Ama Baldé la muy uti mën a ko am. Kon Pokola Baldé kenn waru koo yedd, ndax ay référence am ci biir kër gi mu yeewoo. Day am loo xam ne nii nag bu la ci jeunesse dugalee, mooy yaa ngi gis ay ancien mbër wala ay màggatu mbër yoo xam ne nii ci ay buntu boîte de nuit la ñuy toog seen fin de carrière. Ci genre Ada Fass yi ak Pokola Baldé rek foofu la ñuy mujjee bu ñu amul conseil. Ndax tey ji seeni ndey liggéey luñu leen loolu. Ndaw mun a nekk xale, war a am avenir ci sa àdduna, war a defar sa ëllëg. Tey ji Yàlla may la benn succès, combat yi gën a ndaw li nga koy bëree, jënd na terrain ba fondation ko. Tey jii nga bëgg a foy sa àdduna ngir sa bànneexu bakkan. Lii yoon mooy tey jii ci làmb, man bu doon may promoteur sax, dama dégg Jamaïcain wax benn baat. Man bu doon may promoteur yi tëgg Jamaïcain, yi tëgg Pokola Baldé ak Ada Fass, non, dama leen yóbbu ci yoon, ñu fay leen seen xaalis. Mais mënoo nekk ci contrat jàmbur di fooyee alalu jàmbur.
Vraiment.
Promoteur yi leen jox avance, mais dañ leen abal xaalis bi, moomuñ ko. Ñu war cee liggéey, war a delloo. Ñooñu ay marchandise la ñu yoo xam ne nii dañ leen a war a valoriser pour mën cee gagner. Mais tey jii mbër mi nga xam ne Lamine moom nga dugal sa xaalis, saa yoo xëyee di ko gis ci moto, solul casque, sol short, kooku bu gaañoo yow fan nga jëm? Yow promoteur bi dugal sa xaalis. Booy yi dañ leen a war a wax dëgg.
Te mu ngi ci ñaari avance actuellement.
Déggoo li ma la wax, làmb, gis nga làmb.
Ñaar wala ñett ba.
Ada Fass actuellement mu ngi téye ñaari avance, benn ci Makan Meng ak benn ci Alburax.
Benn ci Baye Ndiaye.
Léegi nag l'essentiel, xale boobu noonu tey jii man fi may tëjee rek mooy Lamine, mooy daan yi waratuta yemati sax ci CNG bi pour mbër mi ñëw war a bëri si. Sanction yi daa war a dem ba mbër buñ la gisee tey jii nga dugg kaso, loolu dafa war a peut-être ba ci sa biir bëri.
Amoon na mais.
Non, loolu da ci war a am.
Appliqué.
Ndax tey jii Lamine dafa am ñoo xam ne dañoo, Lamine dafa am ñoo xam ne nii ci lenn rek la ñuy profité, mooy mbërum làmb mi wàcc na yoon. Man homme politique bi ma bëgg ñu xam ma ci laay profité xas làmb pour Sénégalais yi man maa ràññee. Te loolu waa làmb ñoo ko war a mën a xeexal seen bopp. Bépp mbër boo xam ne nii yaa ngi def loolu yoon, làmb dalaa war a génne ci biiram. Bépp mbër bu ñu gis ngay def connerie ci yoon, mbër mu sàcc waratoo am licence. Mbër mu ñu gis ngay xeex di jamante waratoo am licence. Mbër mu ñu la gis nga jël alalu jàmbur wala ñu gis la ci yoo xam ne ay agression wala dara, kooku dañ la war a radier, waratoo am licence. Ndax làmb liñ ci xam mooy day fekk ku nekkul ci yoon, làmb jël la def la noobul. Xoolal, mais da nga gis Modou Lo muy def dara luñ koy xeebe ci àdduna. Lan mooy rêve Modou Lo? Mooy li mu am mu ngi ciy investir ay immeuble ak léppam. Balla Gaye numéro 2, lan mooy rêve am? Li mu am mu ngi ciy investir ay immeuble ak léppam. Tey jii loolu moo dal Boy Niang, loolu moo dal Eumeu Sène, loolu moo dal Gris Bordeaux. Nit da ngay am référence, xam fan nga bokk.